Julien Kozak la mu daal di xam ne mooy que ne il faut ñu def ay audit des données yoo xamante ne pour exactement lu ñuy tuddee dette cachée, ñu gën a mën a élucider li nga xam mooy affaire. Mais la dama am benn commentaire bu ma gis mu ne depuis lors, quand on parle de dette cachée, ñu dem ba ci biir gis ne FMI mu ngi laaj ay saytu ba tey. Loolu ça veut dire que fourage daal di xëddéem. Naka nga gisee li nga xamante ne maanaam FMI ñu ngi gën a langaamu ci dette cachée bi nga xamante ne Sénégal dañ ko accuser ki nga xamante ne mooy l'ex président Macky Sall?
Waaw, xam nga, toujours li ma lay wax rek, Cheikh, ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Man li ma gëm bokk, xam naa li ma gëm mën na wutee ak yow li nga gëm wala ak yow li nga xalaat. Mais man damaa jàpp ne wax dëgg Yàlla, il n'y a pas de dette cachée dans un pays. Amu fi dette cachée. Et une dette publique ne peut pas être cachée.
Par définition.
D'abord loolu bëgg naa ñu xam ko. Bi topp mooy dette boo nga xamante ni si nee nañu dafa soutenable. Comment une dette publique peut-elle être soutenable? Là aussi, c'est une question que je me pose. De toute façon, man li ma gëm, comme FMI nee nañu ñoom dañuy def beneen audit interne pour xool ba xam mbir mi naka la demee, naka la ñuy def ba mu passé inaperçu. Cheikh, loolu li ñu ci mën a jàppe, damaa gëm ni justement dafa nekk loo nga xamante ni ci Cheikh, c'est dafa amul. Dette bi ñuy wax ni amul tey, amul suba, amul gannaaw suba, amul gannaawaat suba. Et je m'explique nag. Ci li nga xamante ni si moom moo xew, Cheikh. Cheikh, dette cachée bi, déglu rek, dette cachée bi, Cheikh, dama gëm ne FMI soree na loolu ak ko nga xamante ni si dafa confirmer les accusations du premier ministre. Li mu annoncé mooy que ni benn enquête interne. Enquête interne li man li ma ci mën a dégg, je sais pas toi wala ñeneen ñi ñuy seetaan, li ma ci dégg nag, bu dee déggul leen tuuti ngeen wax ko, mais sama xalaat laa damaa jàpp li ma ci mën a dégg mooy que ni gisuñu fenn li nga xamante ni si moo nekk benn dette cachée boo nga xamante benn dette, gisuñu fenn dette cachée boo nga bu ñuy bu gouvernement bi confirmé. Loolu laaj ma jàppe. Maanaam bu nee audit interne rek, man damaa gëm ni ñoom li ñu bëgg a xamal Sénégalais mooy que ni par langage diplomatique gisuñu ab dette cachée boo nga xamante ni si nguur gi fi nekk daat nañ koy affirmer. Bi topp, ñoom nee nañ dem vérifier na nga naka la naka ñoom naka la ñu mën a convaincre ñi nga xamante ne moo nekk waa FMI ba ñu sañ a dem di wëri loo nga xamante jàpp nañ sax peut-être amul. Parce que ñoom jàpp nañ ne lii amul, mais teewul dinañ dem wëri ko. Mais léegi naka sa régime def ba convaincre FMI ba ñoom ñu war a dem wëri li nga xamante ni si amul wala peut-être amul? Te man li ma gëm mooy que jusqu'à preuve du contraire, dette cachée amul te dette cachée mënta am ci réew mi. Te damaa gën ne Macky Sall bañewul Sénégal noonu. Il faut qu'on dise la vérité. Te dinaa ci ñëw léegi avec li nga xam ne moo nekk secrétaire général de l'ONU. Léegi li am ba des mooy que ni porte-parole bu FMI, yaakaar naa wax na ba tudd li nga xamante ni Cheikh moo daal doon l'intégrité des données. Ci biir texte boo ko liiree di nga ko ci gis. Loolu liñ ci mën a jàpp en benn, maanaam benn langage bu simple, bu facile. Liñ ci mën a jàpp mooy que ni amul benn anomalie boo nga xamante ni si avéré na bu ñu gis, amul benn écart boo nga xamante ni si confirmé nañ ko, en plus amul benn preuve boo nga bu solide boo nga xamante ni si gars yi teg nañ ko table ci. Kon li nga xamante ni moo nekk mbirum dette cachée, Cheikh, man damaa gëm ni ay wax la ni def te froid dans lu xaddim. Teguma ko.
Fourage dans le xëddem.
Waaw, man teguma ko, man teguma ko lu kii quoi. Teguma ko lu dëgër, lu mën a teg loxo. Gëwma ko. Te man wax dëgg Yàlla, régime bi convaincre gu ma ci li nga xamante moo nekk dette cachée, parce que tegugul lu lekk sama loxo, Cheikh, lu ba tax mën a jàpp ni lii moo tax dette cachée am. Léegi lu des mooy li ci gën a doy waar mooy que ni FMI daal dina démentir le premier ministre, parce que wax naa ko ci suba, démentir na ko comme quoi que xam nga moom dafa waxoon ne FMI daf ñoo imposer li nga xam ne moo nekk benn restructuration de la dette. Doonte tey yaakaar naa dégg naa ñu ne benn banque américain bi doon na ko annoncé naan fii ak 2026 bu ñu saaganul dinañ jëm ci li nga xam ne moo nekk la restructuration de la dette. Waaye FMI nee na musta imposer Ki nga xamante ni si moom moo nekk suñu ay gouvernant pour ñu def li nga xamante ni si moom moo nekk la restructuration De la dette.
de la dette.
Alors FMI li mu proposé moo nekk benn option technique boo nga xamante ni si le premier ministre daanaka waxu ci lu bari entre ñaari mbir yooyu. Cheikh, wax dëgg Yàlla, man mënatuma comprendre ce régime là. Léegi Cheikh, li ci gën a doy waar, maanaam li lépp nañ ko jël teg ko ne, parce que dinaa ci ne lu ci gën a doy waar mooy que ni ñi nga xamante ni si tey ñoom ñoo nekkoon au cœur, Cheikh Diba, Abdourahmane Sarr entre autres, tey ñoom ci boobu ñoo toog bëggootu ñoo tudd lu jëm ci mbirum dette cachée. Bu Abdourahmane Sarr dikkee, mën nañu dette cachée polémique la boo nga xamante ni si bu inutile la, amul benn njëriñ. Cheikh Diba feele ko ni ko doomu dàq wax ndax yaay sama doomu ndey, ni ko débat dette cachée nekk na loo nga xamante ni amul benn sens. Alors kan moo def ci boppu grand bi ni ko dette cachée am na? Kan moo ko poussé ba mu def conférence de presse ni ko defal conférence de presse wax ne dette cachée dafa am? Kooku moo ñu tooñ. Alors Cheikh, mbir mi mënuma ko comprendre. Moo tax keroog li Baba ay dara wax nan ko jox un peu de crédit, doon nañ leeru ma nag, parce que nee na Cheikh Diba menacé na ay yoon pour démissionner ndax bëgg premier ministre bàyyi waxu dette cachée. Moom moo ko wax, soxlu ma ko. Du ma ni dëgg la, du ma ni dëgg, mais mën naa koo may crédit ci li mu wax. Nuru na ko, parce que tamit depuis lors déggoo benn yoon Cheikh Diba affirmé dette cachée. Déjà moom jour ba nga xamante ne si ñu ngi ko doon annoncé sax fekk ko fi. Léegi Cheikh Diba moom mi nga xamante ni si moom moo nekkoon le directeur de la programmation budgétaire sous le régime de Macky Sall, Moustapha Ba nekkoon son ministère de tutelle. Déjà assemblée, Moustapha Ba toogul fi mu ni liggéey bi li muy am solo solo ak li muy rafet, xam ne bokkoon na ñi nga xamante ni ci opposition bi ñëpp ko doon félicité, l'un des rares ministres, bokkoon na ci l'un des meilleurs ministres de finance ci li nga xamante moo nekk l'histoire politique du Sénégal. Koo nga xamante ni ci Cheikh du jafe, waa Pastef sax dañ koo nanguloon. Doon ni mosuñoo nangul ay ministres yi Macky Sall, mais moom dañ ko nangul, xam ne kii boroom xam-xam la, xam ne kii nit ku jub la, xam ne kii nit ku transparent la. Yal na ko suñu borom yërëm.
Amiin.
Moustapha Ba taxawul fi liggéey bi li muy rafet rafet, li muy am solo solo, li muy rëy rëy rëy, Cheikh Diba mii moo tax lii lépp am. Loolu doo mën da ngeen koo sos, doo mën loolu fi la fi leen ko fekk, fi la ko les vidéos sont là. Moustapha boobu moom moo ko wax. Waa léegi comment Cheikh Ba bi nga xam te il était au cœur, nekk ci lépp, naka la dette cachée amee te moom yëgu ko? Mënu ma koo gëm. Moo tax un jour ma ni Cheikh Diba ak Abdourahmane Sarr ñoom ñaar président daf leen a waroon limogé, wala boo kon ni ma waratuñoo wax ci li nga xamante ne moo nekk turu Sénégal, ndax ñoom mënuñu woon fu nekk ci nguur gu Macky Sall, nekkoon au cœur, surtout moom mii Abdourahmane Sarr mi nga xamante ak Al Amine Lo, ñoom ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fi nekkoon doon prôné li nga xamante ne si moo nekkoon la politique de Macky Sall, nekkoon au cœur du PSE, le plan Sénégal émergent, àndoon ci ak l'ancien premier ministre Amadou Ba. Toog ba heure bi toog naan dette cachée am na. Loolu bu ñu ko waxee Cheikh, man mënuma koo gëm. Leneen ci des mooy, leneen ci des Cheikh. Alors la question que je me pose mooy pourquoi avoir laissé prospérer un récit qui a suspendu le programme FMI, fait plonger les eurobonds, renchérir li nga xamante ni Cheikh moo nekk le coût de la dette et justifier un plan de redressement qui étrangle aujourd'hui les ménages? Te je pense que loolu noonu ñu ci bëri ci ñun war nañ mën a poser li nga xamante ni si moo nekk bi lépp question.
War nañ ci tontu.
Kàddu yoo nga xamante ni ci Cheikh daanaka tooxi doon la ñu jural, musiba la ñu jural. Lan moo tax ñu bàyyi yooyu kàddu Cheikh muy war ba heure bi, kàddu yoo xamante ni ci moo suspendre li nga xamante ni si moo nekk suñu programme dette bi ñu waroon am FMI, kàddu goo nga xamante ni Cheikh moo gën a explosé li nga xam ne moo nekk suñu dette boobu. Kàddu googu Cheikh itam bi ñu teg mooy justement pour gën a mën a justifier benn plan de redressement teg nañ ko bi nga xamante Cheikh lañ ko teg du leen dul ngir bënn poosu askan bi, jël moo ci li nga xamante ne moo la askan bi am pour jël ko. Lan moo tax ñu bëgg a bàyyi ay waxi kese, ay waxu naxa saxandang, bëgg a tuxal Sénégal dugal ko ci ay tooxi duna? Waruñu koo d'accord. Léegi Cheikh, man damaa jàpp ne lii am mbirum dette cachée bi scandale la bu nga xamante ni kenn war ko woon a tudd, kenn war ko woon a wax. C'est un bombe à retardement Cheikh. Même bu doon dëgg la, man damaa gëm ni la logique wala li ñuy tuddee courage politique voudrait que wax dëgg Yàlla mu saytu ko ba xam ne am na am les preuves ba mu lekkoon lii mën naa accabler Macky Sall sax, accabler Macky Sall sax Cheikh, mu jël ko Teg ci ab tànkam, nopp ci lijjanti ko ndànk suuf sa dem liggéey wuti ay programme dette. Lii laa d'accord, Cheikh, mais mënuma d'accord, Cheikh, ay déclaration yu nga xamante ni si day du ko ci réew mi guute, du ko ci réew mi am tuuxi duna au moment où yow yaa ngi sa jàmm, comme ni ko Samba Ndang Ndong di waxee, di gundaandaat ndaataata lax bàyyi askan bi nekk ci ay jafe-jafe. Loolu mënuma koo d'accord. Te leen luñ koy bu mooy que ni à cause de tes déclarations, tu as accusé l'administration de faussaire, mettre à nu la République du Sénégal. Tax ba bailleurs yi kenn nangootul ñoo investir, kenn wóolootuñu Sénégal, ñëpp ñu ko xujj teg ko ay bët, comme ni ko Aïssata Tall Sall waxee. Boo demee dans les couloirs de FMI, tout le monde parle du Sénégal, tout le monde parle du Sénégal. Te lu ñu ko yóbbee du ñenn ñu dul ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ñu def tey. Waaye léegi lii bu fi amee ci am réew, ñoo am ay dirigeants yoo nga xamante ni si, Cheikh, boroom kër sax day am sutura, parce que li nekk ci këram sax, Cheikh, bu dee heure bu xëyee mu jël ko teg ko ci ëtt bi, wala heure bu xëyee, Cheikh, mu jël ko teg ko ci pénc bi, bu yàggee kenn dootu ko nawloo. Est-ce que ñun Sénégal, waxuma la Sénégal, mais est-ce que ñun bitim réew nawloo nañ suñu ay dirigeants bu dañuy nawloo? Boroom kër goo nga xam ne lu mu xam bu génnee wax ko, kooku est-ce que dañ ko nawloo ti? Kooku bu yàggee waa kër gi sax dootuñu ko respecté. Damaa jàpp ci mbirum dette cachée bii, du ma ñu ko teg suuf de, dañ ko war a leeral comme ñoom ñoo ko sulli. Abdourahmane Sarr, Cheikh Diba, premier ministre ak comme ci mënti doon, nañ ko leeral ba mu leer naññi, parce que tamit du ko sulli ba heure bii dugal ñu ay tooxu doona tax Sénégal mënatu la dem ci li nga xam ne moo nekk marché eurobond yi, marché international bi. Suñu eurobond chuté, Cheikh, Moody's du ñu gën a dégradé, Standard and Poor's heure boo dikki indi ñu ay notes yu bon, Cheikh. Kenn wóolatuñ ci réew mi, ñëpp duñu reetaan, ñëpp duñu siñ. Dem ba Mozambique ñuy xëccoonte ak moom avant naare, dem ba Gambie gi bëgg ñoo raw, dem ba Guinée nekk la deuxième puissance économique de l'Afrique de l'Ouest. Cheikh, loolu bu dul gàcce Sénégal, xam nga lu mu doon. Dem ba dëkk yi doon concurrence yi bëggatu ñoo teg ay tànk, dem ba Mauritanie gii bëgg ñoo raw, Mali gi nga xamante ni, Cheikh, daanaka mu ngi bëgg a tàbbu ci loxoy terroriste yi, nar ñoo wala loxoy jihadiste yi, nar ñoo raw, Cheikh. Te lu ñu ko yóbbu leen lu dul ay déclaration. Wax dëgg Yàlla, Cheikh, damaa gëm ni kon borom déclaration yooyu nañ ko jël teg ko ci yoon. Parce que tamit trop c'est trop. Il faut nag, wax dëgg Yàlla, Cheikh, justice bii ñuy wax jub jubal jubante bii bay ci say owu tànk. Mënuñoo seetaan ni, Cheikh, heure bu génnee wax ay tooxu duna ñu di ko ci bàyyi. Man dette cachée bi bu ko kenn bàyyi. Te gëm naa ni kenn waru koo bàyyi. Rapport kese dette cachée nañ ko génne leeral. Moom mi nga xamante ni moo fi génne dette cachée dafa am, nañu wax nan la def ba dette cachée am. Kii bi, rapport Force du bi ñu wax, nañ ko génne au nom de la transparence et du jub jubal jubbanti. Koppar gi ñu ci def nu mu toll, bu fekkente l'État du Sénégal moo ko commandité, nañu wax koppar gi ñaata la toll. Bu dee FMI moo ko commandité aussi, ñu xam ba xam naka la demee, parce que là ba léegi di mënagunoo comprendre. Parce que monsieur, naka nga mën a déployer li nga xamante moo nekk ab institution internationale mu ñëw def ay saytu au moment où comme si que ni yow joxatoo benn crédit li nga xam ne moo nekk say organe de contrôle, mu nekk la Cour des comptes, joxatoo benn crédit li nga xamante ni si moo nekk yeneen organe de contrôle yi fi nekk, Cheikh, ba mu jaral la nga dem wuti beneen cabinet indépendant boo nga xamante ni si moom mooy ñëw pour saytu la dette publique. Cheikh, ko roon nga am fayda du joy nag def rendre compte asko Sénégal neen cabinet bi lii lañ ko fay, rapport bi mu defee nii. Doo ma ni daa ba ren cabinet bi mu ngi def rapport, rapport bi génn. Normalement bu dee dëgg am na, bu dee dëgg la rek, rapport war naa génn. Te man li ba gëm ba jusqu'à preuve du contraire mooy que ni dette cachée amu fi. Dégg naa nag mu naa ko wax dette cachée amul, dañ laa war a fëgg ci kaso bi. Kon Cheikh Diba ak Abdourahmane Sarr ba bu nga jëlee fëgg leen ci kaso, parce que ñoom li ñu wax su réewul ak dette cachée amul, dañoo utiliser langage diplomatique rek. Waaye fi ñu toll nii, Cheikh, dette cachée bii pataas bu tàng la boobu dañ ko log. Te li ñu bëgg mooy yàbbi ko en voulant justement ternir l'image de Macky Sall. Ousmane Sonko a tiré une balle dans sa tête, te bal boobu moo sar ba daa leen ñun ñii dugal Sénégal ay tooxu doon suñu yoon nekku ci.
Jërëjëf, wax nga lu mu neex, c'est du fourrage dans le xëddéema, dette cachée bi incha Allah. Jërëjëf. Dañu dikk ci beneen ponk ba tey ci dette cachée bi, ki nga xamante ne mooy le député du peuple, osons le dire, Guy.